Page bi comme page bu bees la, xam naa ñu bari duñu xam ni maa ngi en direct, mais ba tey mun naa commencer te duma ci yàgg balaa sama doom yi di commencer fi. Ay ni mara aywa, ma continuer rek wax rek. Xam naa su ma ko partagé sama page bi, dinañ ma gis foofu. Dafa am audio bu ma dégg, bàyyi ma nuyu leen sax. Asalaamaaleykum, na ngeen def? Man la Awa, maa ñëw pour def leen benn live bu ndaw rek. Waaw, parce que audio bi barki démb laa ko déglu woon, mais daa fekk ma jàpp, loolu tax defuma woon dara. Mais tiitoon naa, bëggoon naa def live pour alerte sama mbokk yi Casamance. Voilà, léegi parce que comme ñu ne Ousmane Sonko day dem Sénégal, day dem Casamance. Avant muy dem Casamance, bëgg naa sama mbokk yi Casamance nañu préparer depuis léegi. Waaw, parce que kenn xamul Ousmane Sonko kañ lay dem seen Casamance, kenn xamul. Mais man bu ma sañoon ngeen def tout, ngeen dem si, ngeen alerte daal, préparé wu. Parce que man bi ma déggee audio bi tiit naa, wax dëgg Yàlla. Bu ma nee tiituma damay fen. Waaw, parce que kenn xamul lan moo tax ñiy def seen pexe yi. Bu ñu jógee ci beneen pexe bu sottiwul, ñuy demaat ci beneen. Léegi bii bi nga xamante ne lii la ñu wax ci moom, loolu lañ ko bëgg a def. Wax dëgg Yàlla, man tiit naa. Te maa ngi leen di ñaan, boo leen déggee, boo leen gisee kii message bi, direct bi, ngeen partagé ko. Pour xam naa ni sama yeneen mbokk yi def nañu ci live, wax nañ ci, mais man tam ci samay ami ñi nekk Casamance, xaw ma ndax gis nañu wala gisuñu, xaw ma ndax dégg nañu wala dégguñu, mais il faut ma def benn direct pour ñoom bu ñu gisee dinañu waxtaanee foofu, ñoom dinañ xam lu ñuy def. Léegi audio bi laa bëgg ngeen déglu, xaw ma ndax dégg ngeen ko wala déggoo leen ko, mais pour alerte daal sama mbokk yi. Waaw, parce que lépp lu ñuy def pour protéger Ousmane Sonko war nañ ko def. Bu leen xeeb Ousmane Sonko, fii ba 2024 dañ ko nar a protéger chaque jour. Waaw, fépp fu mu nar a dem da ngeen ko nar a protéger. Loolu laa bëgg. Waaw, te xam naa ni tamit moom daa sacrifier vie am pour jàppale Sénégalais yi, dégg ngeen. Kon nag moom bu mu ñu gën a gore, bu ma sañoon yéen tamit ngeen def tout jàppale ko. Waaw, lépp li ngeen dégg foo wala mun na am nose, mun na am du dëgg wala dëgg, kenn xamul, Yàlla rek moo xam. Su fekkee loolu lañ bëgg a def Ousmane Sonko, yéen ngeen xam na affaire bi siw. Xam nga bu siwee, bu boobaa ñoom dinañu bàyyi, dinañu fomm lu ñu bëgg a def, dinañu fomm. Mais bëgg naa pour affaire bi na siw daal, Casamance daal na tasaaru, ñëpp xam lu ñu bëgg a def Ousmane Sonko. Loolu laa bëgg. Xaw ma ndax audio bi di ngeen ko dëgg bu baax wala non. Léegi yéen déglu leen bu baax.
Asalaamaaleykum mbokk naa, man la Aria Basit. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ni encore je suis venu augmenter le stress, mais c'est quand même bien, c'est bien de le savoir, même si c'est difficile, mais c'est bien de le savoir. Et que je ne voulais pas augmenter votre stress, mais il faut que ma def ko parce que mooy suñu gàllaaj quoi, mooy suñu gàllaaj. Kon nañu def tout ñu tas information bi. Bu ko defee askanu Sénégal yépp xam lu xew. Lépp lu xew rek fekk réew mi xamoon na ko, réew mi xamoon na ko quoi. Voilà, qu'est-ce qui s'est passé après Tabaski bi ñu, Korité bi ñu toll ni? Ousmane dafa war a dem Casamance, dafa war a dem Casamance, dafa war a dem nuyu ñi nga xamante ne ñu mooy ñi gaañu, dafa war a dem nuyu ñi nga xamante ne mooy ñi blessé. Voilà, mais dañoo am information bu jóge ci source yu leer. Waaw, moo tax ñu andi ko di leen ko wax quoi. Duñ ko du nekk ay information yu fulaa fulaa rek ñu andi leen ko di leen ko wax, déedéet. Ñi nga xamante ne mooy suñu ennemi Dégg nañ ni ñu ngi préparer attentat en Casamance si Ousmane Sonko. Voilà, le scénario du Rwanda la ñu bëgg a préparer. Xam ngeen ni aéroport Ziguinchor bi, avion bi buy wàcc ci àll bi lay wàcc balaa muy daanu ci piste bi. Donc foofu ci àll bi ñu ngi préparer loo xamante ne mooy bu avion bi di wàcc, dañ koy dóor bal, avion bi daanu. Bu ko defee ñu wax ni rebelle yi ñoo ko tiré. Comme Ousmane Sonko keroog bi muy wax discours am ci biir këram, wax na ni rebelle yi nañu bàyyi lépp ñu ñëw. Bu ko defee ñu ne loolu la rebelle yi, ils étaient mécontents sur cette parole là moo tax ñu daaneel avion bi.
dama koy arrêté fii Parce que bruit
Te fekk du dëgg. Loolu nag, loolu la ñu nekk di préparer jamono ji nga toll nii. Ñu bëggoon ngeen dégg ko, ñëpp dégg ko, ni après li nga xamante ne mooy ndëgg sërëx yi doxut, bii mooy beneen ndëgg sërëx boo xamante ne ñu ngi koy préparer, di ko waajal suñu président voyage bi, incha Allah, su ci Yàlla àndul. Gars yi loolu la ñu bëgg a def quoi, ci biir àll bi quoi, abattre l'avion à l'approche de Ziguinchor. Donc xam ngeen ni ñun suñu ennemi bu gën a rëy, yéen xam ngeen ko. Waaw, toujours ñu wax turam fii. Il est prêt à garder tous ses intérêts à l'intérieur du pays, ba jaral nañ leen ni lu toll ci ñett ba ñeenti avion mun nañ leen abattre, que moo gën fuuf ñu am ku mel ni Ousmane Sy ci bopp réew mi. Kon ku nekk na nga ko xamee noonu ne lii la gars yi di préparer.
Xam naa live bi dama koy effacé, dinaa defaat feneen parce que fii moom.
Ni gars yi ñu ngi préparer voyage Ousmane Sonko bi muy waaj a dem Ziguinchor pour abattre l'avion au large de Ziguinchor. Merci beaucoup.
Voilà, jeex na, fii la. Mais dinaa dégluwaat live bi, ma xam ndax kii bi, voix bi génn na. Su fekkee ne génnul, dama koy effacé, ma def ko ci sama page bi, parce que fii ñu bëri xamuñu ma, bëriwul daal. Xaw ma ndax am na ñu may seetaan wala non. Léegi dinaa def sama beneen page bi direct bi, ma tegaat audio bi ñu dëgg, parce que Ousmane Sonko war ñu seetaan nii. Xam naa ñi ngi def lépp, mais bëgg naa nañ ko gën a protéger daal, bu ñu xaar, parce que doy na waaru daal. Macky Sall daal, bu ñu waxee fii foofu, bu jeexee mu indiwaat beneen. Moom daal ay problème ci ay problème, problème sur problème, problème sur problème, problème. Mais Sénégal ñu ngi nii am ay problème yu dul jeex, mais te nga faj soxla nit ñi moo gën nga may jeunes yi ñi am liggéey. Mais jeunes yi amuñu liggéey, amuñu dara. Yow loolu doo ko toppatoor, ngay dem di xool Ousmane Sonko fu mu nar a dem wala fu mu narul dem. Fépp fu mu nar a dem, il faut ngeen def pexe pour def ko dara. Mais di ngeen xam ni Ousmane Sonko ëppalewu leen ko mbokk. Ousmane Sonko karawam boo leen ko laalee, di ngeen xam ni jaam nit dëgg ngeen ko sekkal. Waaw, di ngeen ko regretter, yéen waa Macky Sall, yéen ñëpp di ngeen ko regretter Ousmane Sonko boo leen ko laalee. Comme yéen ñëpp, ku nekk nee na moom du taay, yéen da ngeen di continuer di def. Boo leen fausé ci seen beneen kii plan, ngeen demati ci beneen bu bii kii yee lu ñu koy waxatee sax, beneen bi bu sottiwulee, ngeen demaat ci beneen. Yéen daal noonu ngeen di def. Mais di ngeen xam ni Ousmane Sonko fépp ci Sénégal am na fa ay mbokk. Sénégal ba fu Sénégal yem, fépp am na fa ay mbokk. Kon nag xaw ma ban pexe ngeen di def pour téye Ousmane Sonko wala pour rey ko, waaye na nga xam ni Ousmane Sonko bu ko dara jote, yow Macky Sall doo ci rëcc. Loolu laa bëgg nga xam ko. Maa ngi yemale fii sama live bi. Dinaa dégluwaat ma xam ndax live bi normal na wala normalul, parce que bëri oto yi moo tax, parce que dama tëj xale yi ci biir néeg bi, man ma nekk fii di wax, te fii nii day bëri ay oto, de bëri ay bruit. Léegi ma yem fii live bi. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di nuyu. Képp ku dégg kii bi, mun nga ko partager. Mais dinaa dégluwaat ma xam su fekkee ne affaire bi demul bu baax, dinaa ko defaat ci sama page bi fële fu nga xamante ne nit ñi foofu lañ ma xamee. Bii nit ñi xamee kenn xamee kii ñu ma daal. Mosuma fi def benn live daal, bi mooy sama première. Kon xam naa ba ci kanam. Merci, bisous, ciao ciao.